Gis nga man samay wax jali muus la de, jali muus booy sulli rek di daj. Man naa wax nag ngay reetaan, waaye la ma wax dama am lu ma dëxëñ ca biir. Moo fee ñëwoon ne la président Ousmane Sonko moo man Ndafa, les femmes de Sonko ñoo moon les femmes de Ndafa, l'enfant de Pastef ñoo man l'enfant de Ndafa, nit ñi di reetaan. Mais démb firndeel na ko li ma doon wax, parce que l'enfant de président Ousmane Sonko, maître Ngagne Demba Touré, démb ku ne xam na ne ci télé Walfadjri lañ ko invité woon, Sénégal yëpp di ko seetaan ndax xam-xam bu wér bi mu am ak te leer. Waaye l'enfant de Ndafa mi mu jox xëyum ndaw ñi, jox ko ndaw yi, dénk leen ko, jox ko budget bu rëy, moom invité woon nañ ko ci télé, mais kenn seetaanu ko parce que amul xam-xam. Ndax maître Ngagne Demba Touré moom dafa am xam-xam boo xam ne dafa gëm ne Sénégal dafa war a changer, dafa war a développer, dafa war a jëm ca kanam. Fii Ngagne Demba Touré tollu tey, bi fi Pape Malick Ndour tollee, moom benn gis-gis rek la amoon, mooy publier ci Facebook yi naan ñaanal leen man dafa falu ndax ma mën a takk jabar. Foofu la affaire yi wuutee. Kii dafa gis ne réew mi dafa war a développer, kii gis ne moom ab leaderam daa war a falu moom ndax mu mën a takk jabar, ndax su dafa faluwul moom jàpp na ne mënta liggéey lu mu takkee jabar quoi. Loolu mooy wane tolluwaay bi ma leen doon wax. Mais nag mbir mi photo bi 2 mois yëpp maa ngi koy seetaan, waaye photo bu daw yaram la, photo la boo xam ne it day xam naa ne la ko waaj a tuumaloon su fekkee amutit, yaakaar naa ne nuroo am na de, nuroo am na te sama xel teey na.